Waaw, sëriñ bi daa sàkku ñu dolli leen tuuti ci Sëriñ Saliou. Waaw kay, jërëjëf. Sëriñ Saliou de, xam naa li ma ci nettali, nettali naa ko ay yoon. Dañoo wax ni ci jamono yi 83, loolu ña dégg ndey la ñoo wax ni Sëriñ Saliou dafa wax Sëriñ Souhaïbou ni ko: dama bëggoon gone yi nga yor nga jox ma ci lu ma 100 ma liggéeyalal la ci Sëriñ Touba. Loolu dañoo wax ni moo sababoon Sëriñ Souhaïbou faboon ay goneem di ko ko jox. Jamono boobu nag damaa nekkoon Mauritanie, bi ma ñibbisee tasanteeg Sëriñ Souhaïbou doon ko jox gone yooyu, waaye mu soxla woon jàngalekati alxuraan. Ba mu laajtee ni ndax xamu leen fa ku mokkal alxuraan, ñu tudd ko sama tur ne ko Basiirum Sëriñ Abdou Karim du leen fa xam ci ku mokkal alxuraan, te dafa nekkoon Mauritanie di fa jànge, dafay ñëw rek war a dellu. Moom Sëriñ Saliou mu jógal boppam ñëw ci Sëriñ Souhaïbou. Ba mu ñëwee, ba mu sàkkoo ma ñëw, Sëriñ Souhaïbou yónni ci man ndaw ni ma Sëriñ Saliou ko dafay ñëwoon soxla la. Lam lay doyee it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngaleem alxuraan. Ma bëgg loolee mu soxla ci yow nga dem fa te jàppale ko ca, ndax yiwu àdduna ak alaaxira ngi ci biir. Man loolu moo ma yóbbu woon ci loxoy Sëriñ Saliou. Loolu 83 lay tollool. Ba ma ñëwee ci Sëriñ Saliou it, ma waxtaan ak moom ni ko Sëriñ Souhaïbou moom fi yebal, man maay Basiirum Sëriñ Abdou Karim. Dani ma ah, daa dem Sëriñ Souhaïbou wax na li ma lay doyee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw, liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi laa bëggoon ko ma ci jàppale. Daal di ma mbaa dara naqariwu la ci daal? Ma ne ko ah déedéet, loolu kay dara naqariwu ma ci laa ko waxee. Daal di ne ko waaye damaa nekkoon Mauritanie te bi may ñëw di daanaka andi bi moo samay bagage. Mu ne ma waaye kon léegi da ngay bu màggal gaa boo gisee ñoo àndal jëli say bagage baax na, boo ko gisut buñ noppee kon nga jëli bagage yi. Noonu rek laa daal di toogee nag yandu fa, muy def saa buy dem ci daara yi daal di may woolu maag Sëñ Saloum Sëñ Mour bu sa jàng boobu ñoo fa tombee ndox. Noonu bañ màggalee ba noppi ma ñëw, ma gis koo xam ne dafa yor oto dëkk nekk Mauritanie. Ma laaj ko ni ko kañ ngay dem? Mu ne ma suba. Ma ne ko yow kat xéwal nga, ndax man kat Sëriñ Souhaïbou daf maa booleeg Sëñ Saliou ba nee na naa jëlee sama bagage ñëw ngir dafa bëgg ma di ko jàngaleel alxuraan. Kooku ne ma ama itam ko loolu xéwal la, ndax ma mën a ànd ak yow gisaale Sëriñ Saliou. Bañ demee ba ci sëñ bi ma wax ko ko, sëñ bi ne ma waaw, waaye man de dimanche jii mujj ci weeru màggal di dama ko taamu lool ci ab sanc, ndax maa ngi fàttali ko ba may sanc njurul googu yi sax di ci tàggu sëñ Fallu mu di ma ko fonk loo. Moo tax xam naa dañ koy bàyyi mu dem toppatoo la bagage yi te yow nga nekk ba sanc ba noppi rek doo ko dem. Noonu laa waxee kooku mu dem, man ma toog ba dimanche jotee sëñ bi yebal ma njurul ma sanc. Ba ma sancee dimanche, altine, talaata la fa ñëw, daal di may woolu ba mu ñëw, mu ne ma kon kaay jëli bagage yi ci gànnaar te ñëw. Bagage yooyu ba ma ko jëlee ba ñëw, toog naa fa lu mat at di jàngale. Gone yi nag naqare jàngal lool ngir dañuy làqatu ci mbooy. Te it gone Sëñ Saliou kenn daw ko dóor, loolu it bokku ci woon. Ñun biñ ñëwee sax àgg nañ ci sëñ bi naan asala bu leen yaakaar dama bañ dóor yi, ndax gone yi fetteerlu nañ ba noppi. Ñun dégg gi ñu dégg ñu ne sëñ bëggul ko dóor képp tax na duñ laal kenn. Ba sëñ bi àgg ci naan asala bu leen yaakaar dama ko bañ noonu, asala bu leen yaakaar noonu laa ko bañ de. Léegi nag loolu yi ba ma ko tàggoo ni ko damaa bëggoon nga jéggal ma, ma dellu ci la ma doon def muy àggale ci njàng ma, te bu tàggu gi ma lay tàggu yi bu ma ci jàppal dara, ndax bëgg gën a mën a rafetal liggéey bi yëpp moo tax ma di la tàggu. Ba ma bàyyee ma dem, ba ma ni may dellusiwaatee xaw naa mat 10 at, waaye lam jàppoon la jàpp, lam jàppoon la jàpp ba ni mu sanc Xelkom ji. Ma ñëw nuyu ko, mu ne ma bi ma la mujjee tudd ak léegi de bis bi delluseegut. Gis nga sëñ Mor Maye? Ma ne ko déet. Mu ne ma asalaam fan yii rek maa ngi waxtaan moom ci yow de, di ko wax ne ko gannaaw sëñ Abdou Karim ma ko téye woon te nekkatu fi daal, war naa mën a ñëw nag jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ba ma waxee loolee ma ne ko waaw, nun de wax dëgg leen nu defal gis nañ ko, te ñun gisuñu lu ñu leen defal, te xam nañ ne am na def-def bu war suñu diggante yéen. Kon bu ngeen ko tànnee fas nañ ko yéen defee ni ngeen ko bëggee. Mu daal di bég loolu, daal ne aw góore waay. Ma ne ko nag bëgg gi nag am na, waaye tawfeex eggale ji nag yaa nu ko ciy defal. Mu ñaanal ma ne ma yàlla na la ci suñu borom dajale ak tawfeexam. Damaa ragal ne loolu yi moo andi ma mën faa amaat 10 at noonu. Waaw, bi ma ñëwee it li nga xam ni mooy tërbiye gi sëñ bi daan def. Sëñ bi dañoo wax ne daara sëñ Mandumbe daf ko beroon ne sëñ daa mu ber ko ci njàngaleem alxuraan, borom daaru mu ber ko ci njàngaleem xam-xam. Ñetti daara yooyu yépp la sëñ Saliou dajale dugal ko ci biir daara. Loolu moo waral daara ji xaw a diis ci gone gu jóg ne ngir dafa boole ñett yépp.
La nga xam ne benn daara boo ci masaan nekk moom képp nga fay def, moom ñetti yëpp la boole ci benn daara. Day bëgg gone gi di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di liggéey. Mu noseel ko boppam nag, nos bu yéeme nag, ndax da daan wax ne gone gi jamonoy nawet, bu nawet bi dee doog a tàmbali nañ bër, ndax ji day wees. Buñ tolloo ci déqi nañ bër, ndax déqi buñ ko defut moom itam gerte gi day yàqu. Waaye nag bul ñaari béréb yooyu jamono yooyu xasee weesu, gone gi bu xëyee na dem liggéeyi ba digg bëccëg, bu ngoonee nay jàng. Loolu nawet bépp na ci def loolu. Noor bi nag li tàmbalee gaaw ba ci àll ba def loo moo fi gone gi dara lu dul jàng ak wëgg aw nag. Lu mënta ñàkk leneen na ngeen ko yemale ci alxames yi ak ajuma yi. Kon jàng ak liggéey lu mën a ànd la ci nos bi mu ko nosee woon. Waaye nag dafa diis nag, moo tax ñu bari ci gone sax duñ ko àttan ñaar. Waaw, mu doon koo xam ni ci wàllu bëgg bëgg gone ak yërmande jëm am ci ñoom ak cofeel gi, maanaam foo ko takk rek weesu na ko. Waaw, ndax gone gi saa bu ñu ko indilee sëñ bi, sëñ Saliou, gone gan lu mbooloo mi bari bari, lu mu xat-xat, bu ñu ko nee ñii gone gan yu ñuy jébbale la, dana arrêté liggéey bi mu doon def bañ jébbale gone yooyu ba mu bàyyi leen xel ba noppi, léegi door a continuer ci li mu doon def. Kon dana woon gone gi ni ko lii ñu may jox lépp nii yaa leen gën a wér, yaa ma leen gënal. Te bu duggee ci biir li muy xat-xat, bu duggee ci biir la muy jëkk lijjanti mooy ana gone gan yi, ñu indil ko gone gan yi. Saa bu xëyee suba teel, gone gan yi lay woolu ñu ñëw. Yi saa suba teel da nga ko fekk mu jox leen lu mel ne beñe nii, suba teel kenn du xëy seegul. Guddi gi bu demee ba fatu képp des ci, day woo gone gan yi ñëw fanaan ak moom tëdd nii ci rom bi. Waaw, yërmande jooju la daan am. Am na ay jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko, am ku leen puus daal ay gone yi topp leen. Sëñ bi ca saase la jël kaala gi dal ko ci bët yi tàmbalee jooy, daal ni ko sallaw sallaw bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg. Waaw, loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni bu mu amoon la ci ndaw ñi. Yërmande jooje nag damaa ragal ni moo tuuse xol yi ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko. Waaw, ba jamonoom gone yëpp yëgandoo ko moom Sëñ Saliou. Liggéey bi it day xam ni da leen daan wax ni leen jataay bii ngeen di jataayoo ak man de neex na ci man, neex ci yéen, waaye nag dafa gënut. Waaw, neex na ci man, neex ci yéen, waaye dafa gënut. Nga xam day bëgg jamono bu ne am na ci moom yërmande ba ci yemukaay ba, waaye nag daf koy bëgg nërgën ca la gën ci moom. Waaw, jëmm la joo xam ni ndax loolu yi mu waxoon Sëñ Souhaïbou bu ne ko léegi dama bëgg nga jox ma ci ma léegi la ci Sëñ Tuubaa. Kon ne ko Sëñ Souhaïbou bu jox da leen a ber ci barab, jox leen matériel, boole leen nag ay jëwriñ, jox leen aw jiwu, waaye lu ñu fa liggéey rek daf ko yóbbu ci Sëñ Souhaïbou. La ñu fa jëkk liggéey ci at moom mat na 12 million ak 100 bëri ko dugub. Waaw, noonu mu ko waxee ne ko léegi jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci Sëriñ Tuubaa. Yàlla suñu borom daf ko mayoon ci ak defar nit ak tàggat loo xam ni yombut ñeneen, ndax gone yooyee at mu njëkk ma képp bay nañ lu mat 12 million ak 100 bëri gi dugub, mu yónnee ko Sëriñ Souhaïbou ba noppi. Noonu la àndee ak moom ba dem fi jógee mu di ko jox njabootu Sëriñ Souhaïbou. Noonu mu àndee woon ak Sëriñ Souhaïbou, noonu la àndee woon ak mbooleem ña ko magoon. Kon day mel ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci ña ko mag, liggéeyal ko ci ñi mag moom. Moo tax am na koo xam ni ba bañ fabee ba Sëriñ Souhaïbou buubee gone yi jox ko Sëriñ Saliou, dafa am ku doon wax ni man daal samay doom man Sëriñ Souhaïbou laa ko jox, waaye joxuma ko Sëriñ Saliou. Bañ koy waxee njàmbat li mu ak nopp Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Souhaïbou dañ dafa xamul de, waaye Sëriñ Saliou moom ma ko jox de moo ma dàq yar, dàq maa defar, ndax la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll képp attuma ko ci, genn wàll képp attuma ko ci. Moom la ko wax, la muy daj ci nit ngir defar ko genn wàll képp attuma ko ci. Bëccëg mu jëm rek may waxtaan ak moom ne ko man de Sëriñ Souhaïbou ba may boole yow dani ma loolee mooy lay def loolu na nga ci góorgóorlu ndax yiw àdduna ak alaaxira ngi ci biir. Bi ma ko nettalee dani ma salaaw loolu de yow mi ko dugal ci sama nopp képp sant naa la ci. Muy pësteef ci Sëriñ Tuubaa boo xamante ni maanaam xel daju ko. Xam naa guddi na te kuréel yi dañu war a continuer njàng mi, kon ñu def ñaan di sant Mbooloo yi di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq ak ndimbal te nangul leen liggéey yi, te liggéey bi mu yaatal ko mu daj fépp ba mu daj kapp. Waaye mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa, mooy jihaad ji ngeen bind fii, inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Waaw, ndax bu doon ay ngànnaay li du mën a nekk, bi mu ko doonut lu ne mën naa taxaw. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, ñëpp ko suñ fukki loxo, te xam nit bu amee valeur daf koy fonk, ndax nit mën naa am lu valeur fonk ko mu rëcc ko. Kon nañ ko fonk te xam ne Yàlla may nañu li gën, la gën nag boo ko xasee am leneen loo dabbu jiwaat rek pertement lay teg. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Hamdan lillahi dogal dikkaat na. Yow Abdoulaye, xul bismillah. Hamdan lillahi dogal dikkaat na. Pour Yàlla mooy buur.